Dugub wala ceeb wala lu mu doon wala xaalis dem joxi ko ko. Ñett ñooñu ñëpp bu keroogee ba tiis wi labal jaam ñi, suñu borom dana leen woo dugal leen àjjana. Kon nag joxe am na doole, te ndegam sarax amee noonu doole as ci addiya, te ni addiya ëppee doole sarax mooy ki ñuy jox addiya ni mu ëppee doole ki ñuy sarax.
Ak ni mu ko ëppee daraja. Tiis yooyu metti na. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul dañ di ko xamle. Am na ku ñuy wax Qataada, dafa nekkoon di jihaar ci yoonu Yàlla, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu bënn bëtam. Bi ñu bënnee bëtam, mu dem na suñu boroom, mu dem day wax ko yonent bi, yonent bi ne ko boo ko muñee day yawmal qiyaam daañu la fay. Waaw, Qataada, dig leen Qataada bi nga xamee ne foq nañ bët bi ci yoonu Yàlla, bi ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi xamal ko tuyaaba ju màgg joo xam ne yawmal qiyaam dana ko dikkal. Moom mu won ko ne dafa am daal sayt, te su sañoon daal bëtam bi day dellu na meloon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di delloo bët ba, ñaanal ko bët ba gën a rafet beneen bët ba woon.
Mu amoon seneen soxna soo xam ne dafa daan daanu, soxna soo xam ne dafa daan daanu di say. Bu mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg mu ñaa, dafa bëgg yonent bi ñaanal ko ba dootu say. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko soo muñee day suñ borom dana la faye àjjana, bu la neexee nag ma ñaanal la mu deñ. Jigéen ja ne ko kon na nga bàyyi ma muñ, yowmal xiyaam suñ borom faye ma àjjana, waaye nag nag ma ñaanal ba bu may say dootuma xawiku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko ba buy daanu, bu daanoo awraam dootu feeñ. Loolu yëpp dafay wane ne tege tege yooyu nga xam ne dafa tiis, te li muy tiis tiis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam le ne li gën ci nit ki, li ëpp njëriñ ci moom moo di mu muñ ko ak lu mu tiis tiis, ngir tuyaaba ja ni mu màgge yomal xiyaam, ak na ko nit soxlaa, ni nit soxlaa tuyaaba keroog bis baa buñ taxawee ca béréb ba. Naka noonu yooyu bare njëriñ, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari ñëw la. Bokk na ci liy barkeel ak dund, bokk na ci liy tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yawmal xiyaam. Loolu téere bi Sëñ Tuubaa bind ñu di ko wax Mafatihul Bichri, nga xam ne daanaka salaatu ala nabi ko tax a jóg. Boo ko jàngee sa tuyaaba kenn du xam nu mu toll, ndax da nga boole ñaari tuyaaba, da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yéene ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa amoon te mu di ak jagleem dund téere yi demee noonu, suñu borom dana la ca jox loo xam ne li dana la doy sëkk. Ndax salaatu ala nabi ci boppam ay ngëneelam mënee su ko qiyaas. Naka noonu ci xasaayid yépp ñiw yoo xam ne yii mënee fu ko takk, mënee fu ko lim la. Ndax xasaayid yi sikkara ngi ci, maanaam tur Yàlla ci biir, julli ci yonent ngi ci biir, jéggaloo ngi ci biir, mooy istigfaar, ñaan suñu borom a ngi ci biir, jaamu Yàlla ngi ci biir, wut ngërëmal Yàlla ngi ci biir. Rawatina nag xasaayid yi nga xam ne sëñ bee ko bind gannaaw ama shahid naa bi karam, ndax wax na ne xasida yi mu bind yépp ñetti xaaj la. Lim bindoon bi mu daata dem ci géej gi ak lam ca wax, lim bindoon ci biir géej gi nga xam ne lépp ngërëmal Yàlla la. Li ko tàmbalee nag ci at ma muy léegi xam ne maanaam daawi daawas ba muy jógee Jolof ba ni mu fi jógee, mooy lim bind gannaaw ama shahid naa bi karam, nga xam ne lépp lu ci waay jublu ci jàng ko suñu borom dana la ko ci defal. Te loolu suñu borom defal ko jagle boo xam ne ni mu ko waxee mooy anta allazi an sababin qad tughni man shi'tahu min al wara ya mughni. Yow suñu borom bi nga xam ne ku la soob da nga ko defal la mu bëgg ci lu dul sabab, ci ku la soob ci mbindeef yi, yow mi nga xam ne yaay doylul nit ba dootu soxla feneen leneen, yaa ma doylul. Rawatina nag xasida boo xam ne la ca sëñ ba yéene woon bi nga koy bind moo la tax a jóg, maanaam loola nga ci bëgg a def. Ñu ne ñu yëkkati.
Ñim bind bu ñu jógee Jolof, bi nga xamee ne atatee mu jógee Jolof ba ni mu fi jógee, lépp lu di waay sàkku, lépp lu waay sàkku mu ngi ci. Nga xam ne xasida gu ci nekk am na lu ko tax a jóg, waaye loo ca sàkku am ko ci, waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole. Nga xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub, xasida gu ñuy wax at tawbatu nasuux al jaalibatu lil futuux mooy ci gën a gaaw, wala taxmiis. Képp ku tawat di wut saafara, matlabu shifaa yi ci gën a gaaw. Képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci Yàlla, faral a jàng Jazbul Qulub te di ko teewlu moo gën ci yow. Képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci Yàlla di dotti, foo toll di jàng Muwaahibu Naafi, ànd ak laab am njàpp, jublu penku te teewlu ko. Képp koo xam ne da nga bëgg Yàlla fatxu ubbi sa xol defal la ay leer, di jàng fataha fathan lam yura qattu aw lam yura, wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng. Képp koo xam ne ci ñaan Yàlla nga fas yéene jubalal sa mbir, di ko tàllal say loxo, di ko ñaan lépp loo bëgg, na nga di teewal Tuhfatul Mutadarriina ak sindiid. Sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng, boole ko ak sart yooyu ànd ak teggin. Képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku, moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek koy wut te mu jafe, na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon, na nga fonk waqaani xafidun qaahirun jalla maani u. Képp koo xam ne da nga bëgg yowmal xiyaam tuyaaba ju bari, na nga fonk saana ilaahi, xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko, taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñi ko wuutu jëpp jihaar jiñ mas a jihaar. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musibay àdduna, na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in. Bépp xasida gum ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim, mëneefu koo wàññi, waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci selluk xolam akuk laabam akuk teewloom. Bokk na ci li gën a nangul ñaan aji ñaan ji, bu fekkee ne ku am sëriñ la, nay teewlu melow sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloog moom, ndax mooy bunt bi nekk digganteem ak Yàlla, moo koy gaaw a àggale. Loolu mooy tax ak ñaanam du tag. Yooyu yëpp bokk na ci ndax yërmande ju metti ji Sëñ Tuuba amoon ci jaam ñi, fas leen yéenee jëriñ ba baalu leen dara, lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ, muy ci àdduna muy ci alaxira, dikke na ko te xamle na ko itam. Kon waxuma la taalibe yi rek, waaye jullit ñëpp lépp lu ñu aajowoo ci war a xam leeral na ko, lépp lu ñu di jëriñ feeñalal na leen ko, lépp lu leen di lor itam xamal na leen ko, muy ci seen mbiri diine, muy ci seen mbiri àdduna. Lam diglee woon ne képp ku aju ci moom na nga xam lu say farata yi nga xam ne ràññeel na la, ba tax moom ci boppam mu warlu na bind ay téere yoo xam ne dana xamle masala yooyu yëpp, muy ci ñetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami lislaam, muy tawxiid, muy fiq, muy tasawuf. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, teg ko fam ko war a teg, gëm ne suñu borom wàcce na ay téere yu jóge asamaan, mu wàcce ko ci ay mbindeef yoo xam ne tudde nañ leen ay yonent, la jaadu ci ñoom, la war ci ñoom, la xaram ci ñoom. Malaayika yi mu di tawxiid mu xamle ko. Tawxiid muy fiq muy tasawuf, lu ci nekk indi na ca lu doy sëkk, loo xam ne lii ku ca jàpp nana la doy ba dootoo aajo woo leneen. Loolu bu ngeen ko weddee na ngeen seet ñi mu yaroon moom ci jëmmi boppam ak ñi ko gënoon a jege ak ñi daan teew ak moom, xam nañu lépp lu ñu war a xam ci seen diine, am nañu ab yar bu mat sëkk, ami teggiin, woyofal seen bopp, meloo meloo woo xam ne képp ku leen gis ku ñu takkool wàll la ak jub ak bu baax. Seen meloo itam dara mënu leen a soppi. Ne tawxiid, Mawaahibul Quddus ak yeneen yi sëñ bind doy na sëkk. Ñu ne fiq tasawudu sigaar, tasawudu shubaan, aljawharu nafis, maqaala.
Jamono yi nga xam ne ci lay bind Masalikul Jinaan, xam ngeen ne Masalikul Jinaan moo fondé yoonu murit, ndax booba Sëñ Tuubaa dogu gi mu dogu ba jëm ci boroomam, ba xam le ne képp ku ànd ak moom te xam loo tax nga jóg, mën nga wuti feneen foo xam loo, waaye képp koo xam ne li mu bëgg nga bëgg moo di Yàlla ak yonent bi, na nga bàyyi li nga jàppoon te ànd ak moom mu won la yoonu Yàlla. Mu ne xuzil lawaamira ma am tisaali yasunka man jàlla anil misaali. Nee na nga topp ndigal yépp te jëfe ko, suñ borom dana la ñoŋal, moom mi nga xam ne màgg na wëris misaal. Na nga wattandiku lépp lu ñu tere ci daw ko. Waaw, lépp lu ñu tere na nga ko wattandiku te ngay daw, bu ko jege na nga koy daw, ndax li wolof di léeb ne ñax gu wow dana lakk gu tooy, lu am la ci bàkkaar. Ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bàyyi alak ay mbindeef ngir moy gu metti. Waaw, waaw, waaw. Ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bàyyi alak ay mbindeef ngir moy gu metti. Waaw, waaw, waaw. Dañu ne ak taalibe bala ko nit a am daf koy xam. Nit lépp lu mu am te xamu ko dana jafe mu jëriñu ca. Ak taalibe li ci jiitu yar ak teggin ak teey. Te Sëñ Tuubaa melee na melo woo xam ne jombante na ak nit di ko woote amee yeneen i melo. Lim fi jaar ba dem lépp yeete la. Waar na nit ñi, yar na leen, digal na leen, tere na leen. Dama ne sànq ñi mu yaral boppam ak ñi sësoon ci ñoom, ci moom ñëpp nit ñu mat lañu. Koo gis ku teey lay doon, ku ànd ak yar, ànd ak teggin, xam la ko war digganteem ak Yàlla ak yonent bi, xam la ko war digganteem ak sëriñ bi, xam la ko war digganteem ak moroomi taalibeem ak mbokki jullitam yépp. Léegi laa wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne bi taalibe yi sàkkoo ci moom mu bindal leen ay teggiin, ñu jàng ko war koo xam, xamal ne leen lenn du jëriñ doomu aadama lépp lu mu jëfe te àndul ak i teggiin. Nee na leen yoonu texe moo di teggiin. Kon lu dul ab yar ak i teggiin amul njëriñ. Nit bu bëggee wane ak xëram na ko wane ku yar, loolu la Sëñ Tuubaa bëgg, Yàlla ak yonent bi loolu lañ santaane. Teey, te bokk na ci teey la nga jëm nga xam na mu toll, xam na nga cay jëmee, laajte na nga cay jëriñoo wala nga seet ko ba xam ko def ko. Waaye du coow lu bari, du njistal, du xëccoo, du buuxante, du xuloo, du xeex. Bu ngeen jàngoon Masaalikul Jinaan wala ngeen jàng Nahju Qadaa'il Xaaji, da ngeen xam ne yooyu yëpp sëñ bi daf ko wax a wax a wax a wax ba mboolem ñi mu bokkaloon jamono dégg nañ ko ba jëriñ ci. Ñi ko fekkee woon te gis li mu bindit te fas yéene jëriñu, topp nañu loolale defe ko noona le. Dama wax sànq ne ku mat la moom Sëñ Tuubaa, ku mat nag ku mat rek ay ànd ak moom. Kon képp ku ne moom ngay woote te nga wane sàggan, sàggane sharia, wala nga sàggane teggin, wala nga sàggane tasawuf, wala nga sàggane lenn loo xam ne lii Sëriñ Tuubaa diisal na ko, ndax li ko Yàlla ak yonent bi diisal, xamuloo Sëriñ Tuubaa wala joxuloo ko xaqam. Newoon naa matal xaqam la taalibe yi deful, kenn mënu ko nag, waaye kenn ku nekk war nga góorgóorlu lépp li nga ci mën nga jéem koo def. Misaaloon naa sànq ne beneen taalibe bu ko Yàlla wanoon nga gis ko ci gént, da nga fekk mu jiitale julli di taxaw, yow nga gapparu. Noonu la demee ci ñàkk matal xaqam. Nanu dellu siwaat, jiital ab yar ak i teggin, jiital sunu xel, ndax lépp loo àndul ak sa xel doo ca jëriñu.
Lépp loo àndale ko bi yar ak teggin doo ca jëriñu. Sëñ Tuubaa bind na ko. Mu ne xusil lawaamira ma am tisaali yasunka man jàlla anil misaali. Nee na na nga seet ndigal li ñu la digal yépp, nga jàpp ko te jëfe ko. Bu ko defee suñ borom dana la ñoŋal, dana la sellal ci àdduna ak àllaaxira. Na nga wattandiku li ñu tere te nga daw ko, ndax bàkkaar gaaf la. Gaaf day lor ki ko amee, lor ñi mu àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dem Tabuuk, dem nañ ba romb ay kàmb yoo xam ne fekk mar wi metti na, jant bi tàng, dox bi sori na, am ñu jiitu woon ñu tànk ca ndox yooyu leen naan ko. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsee, dafa dal di nekk ku ci naanoon na ko waccu, yàbbi leen li ngeen sexoon te ngeen galaxndiku, bu kenn naan ci ndox mi. Mu ne lu tax? Ndox mi béréb bu mbugal la, mooy xeet bu ñuy wax aad, bu suñu borom yónnee ci ñoom Hóot mu di yonent, te ñu féttéerlu bañ di ko lor, di naqaral yonent boobule, di moy Yàlla ba suñu borom mere leen ba alag leen. Alkande jëmu leen alakoon, gaas ga moo fa des ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne taf leen seeni bakkan borom bu béréb bi. Kon nag bàkkaar gaaf la, bàkkaar bu mu doon gaaf la. Moo tax sëriñ bi ne wajtani bil manhiya anhu bi firaar minhu, nga daw ko, wa min hubbi zawi zulmi siraar, te ngay daw tooñkat bu mu doon. Ndax dafa masoon a am benn jigéen boo xam ne dafa mas a ñëw ci yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ne ko man day dama tiit ba sama tiitaange ji Yàlla na ma bàyyee jàmm, ma jaaxle nag, ñu tegtal ma la ne ma Yàlla yónni na la yow ci mbindeef yi, ma ñëw di la wax li ma def. Mu ne ko li nga def lu mu doon? Mu ne ko man de dama yaakaar ne Yàlla du ma baal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko man de dama moy te sama doom jooji ma rey ko. Yonent Yàlla Musaa ne ko gaawal nga génn néeg bi wala ma daw, ndax léegi mbugal wàcc lakkaale ma ci. Waaye nag tiit moomu jigéen ji tiitoon ba réccu ba tuub, tax na suñu borom ci boppam mer ne Musaa alayhi salaatu wasalaam, sama jaam boobu ak lu mu mën a def xelam dellu si na ci man, ba mu amum tiit am njàqare ba jóg tànkam yooyu mu jéggi di seeti ku ko xettali, ku ko mën a won buntu tuub ak nañuy tuube ba ma baal ko, mu ñëw nga di ko daw. Li nga def moo gën a rëy fi man li mu def. Kon bu sëñ bi ne nit ki war nay def inaaba, hada wa inni al-yawma du ijaaba baad al muridina zawil inaaba. Al inaabatu lu ama am solo la. Mu ne woon wi rida fi kulli shay'in turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ardi. Da nga yéene ngërëmal Yàlla ci lépp looy def. Soo xëyee nga yéene képp koo nuyu, nuyu nga ko ngir Yàlla, képp koo dimbali, dimbali nga ko ngir Yàlla, tànk boo dox def nga ko ngir Yàlla. Bu ko defee sa bis boobu bépp ba ba jant di so, yaa ngi mel ne kuy jaamu Yàlla, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal ba jant so. Mu ne turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ard. Mu ne jëf jooju ngay jëf, tàmmal sa bopp lépp loo jëf namm ca ngërëmal Yàlla, da nga ca gërëm loo suñu borom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf. Sëñ Tuubaa ko wax de wa in tujaalis man ilallah man ilal ilahi jal yaquudu aw yanqaadu taasib min xajal. Nee na boo dee jekkaaleeg képp koo xam ne day wommat ay nit jëme ci Yàlla, wala moom ci boppam mu nangoo wommatu jëm ci Yàlla, mooy kii wut fu mu jube, di wut fu mu xettali ko, di ziyaare, di laaj diineem, di ziyaare jib sëriñam. Nee na kooku bu fekkee ne moom ngay jekkaaleel, suñ borom dana la musal ci gépp gàcce yowmal qiyaam, rawatina nag ki koy def. Nee na wa in turid an laa tufaariqa al xuyuur fa rabbaka kur fil mamarri wa duyuur. Bu fekkee ne da ngaa bëgg doo tàggoog ay yiw mukk ci biir ak bitti, na ngay faral di fàttaliku sa borom te di ko tudd ci fa ngay jaar ak fa nga dëkk. Mu ne képp koo xam ne kii seet na lépp lu mu defoon ci ay, mu fas fa yéenee def place boobale mu def ci yiw, suñ borom dana def ak dundam muy dund gu ñu gërëm, di dund gu ñu nangu, gu barkeel. Ñoom jaam ñooñu nga xam ne nag ñoom laa doon wax sànq ne dañoo sax ci luy gërëm loo suñ borom, di wattandiku lépp lu mu bañ. Suñ borom daf leen a tànnoon muy ñi nga xam ne ñi leen jiite, muy ñoo xam ne suñ borom dafa peese woon seeni ruux, ñu wat ruuxi jaam ñëpp, mu indi leen ci jamono, seet nag ruu ya xeetoog seen ruu yooyu te aggul ci ñoom, mu boole leen ak ñoom.
Ba mu leen booleeg ñoom, wan ne leen na ngeen xamal sama jaam ñii ne leen yéen ñii yéenay sama bunt yërmande, bu ngeen nëbbee seen bopp, bu keroogee bu ngeen layoog jaam ñooñu daañu leen yey. Looloo tax Sëriñ Tuubaa ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadihi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Ñoo jaam ñooñu nag ñi ci gën a sell, gën cee mat, di ñoo xam ne suñu borom daf leen a tànnal boppam ba xajalul dara ci ñoom. Seen xol yooyu suñu borom wattu ko, fees ko dell, nanguwul seen xol yooyu ñu bëgg ci lenn wala ñu bañ ci lenn. Yàlla dong ne ca, leneen newu ca, geneen bëgg newu ca, genn bañ newu ca, genn ragal newu ca. Du ñu ragal mbindeef, du ñu xemme mbindeef, du ñu wut lu neex kenn, du ñu ragal kenn itam. Nga xam ne niki Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent la, moo doonoon xaritu Yàlla ba mu dee xale bu tuuti la ko suñu borom bañ loo lépp lu dul Yàlla, bañ loo ko xiram yooyu ñuy jaamu te xamagul woon dara, nekkagul yonent, màggagul, ba mu damm leen ak danger ba ca war a juddoog yépp safu ko ngir bëgg gi mu bëgg Yàlla. Ba mu demee ba am doom ju tudd Ismaila te mu bëgg doom ji, li nga xam ne ci xol bi Ismaila am na ko ci place li mu néew néew, bëgg googu mu ko bëgg naqare na Yàlla, ndax Yàlla xajalul ci xolu Ibrahima dara, xajalu ci keneen ndax xaritama mu. Loolu moo tax mu digaloon ko ne ko na nga ko rendi, na nga ko rendi ngir wàll wi mu am ci sa xol dañ ba duma bokk sa xol bi, duma ko bokk ak kenn. Naka noonu Yuusufa alayhi salaatu wasalaam biñ ko tëjee ca kaso ga, bi nga xamee ne suñu borom daf ko xamaloon gént, ku gént boo ñëwee mu nettali la ni gént gi demee, ba ñaari gaay ñam bokkaloon ca kaso ga bi ñu inventé seen gént ñëw nettali ko ko, kii ne ko man de damaa gént yenu mburu picc yi di ko lekk, kii ne ko man de damaa gént di nar di nal reseñ. Mu daal ne leen yow mi nga xam ne de da nga doon nal reseñ, da nga génn kaso gi te da nga nekk serviteur buur bi, da nga amee ay naanam. Yow mi nga xam ne da nga géntoon yenu mburu picc yi di ko lekk, daañu la rey, daañu la sarab wékk la, picc yi maanaam tan yi di lekk sa yàpp. Ñu ne ko nag dañ la doon nax, nun noo ko xalaatoon rek. Mu ne nag suñu borom dogal na ko ba ma ko waxee. Waaye moom Yuusufa kooke nga xam ne mucc na nag ba jëm ci kër buur ba, mu ne ko boo demee na nga may waxtaane fa buur ba, ndax Yàlla mu fàttaliku ma ba génne ma kaso gi. Suñu borom dal di mer ci noonu muy xolam bi mu di ci seenu kenn ku koy xettali naan nañ ma waxtaane fa moom, xol jël Yàlla dem ci kooku la. Suñu borom dal di koy nattuwaat mu am ca kaso ga luñ manqué 9 at ngir nattu. Naka noonu la Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wax na ne nekkoon na fi béréb ci bi mu nekkee ci géej gi, béréb boo xam ne yàgg na fa yàgg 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 ba nga xam ne béréb bi xaw na ko sàppi, xaw a sàppi, bi mu ko xaw a sàppi suñ boroom dal di koy sotti nangami junni mellantaan ñu sam ko di ko matt, mu dal di xam ne loolu mu ko béréb bi sàppi woon moo waral loolu la, ndax suñ boroom bëggul xolam bi dara di ci jeexital muy lu muy bëgg wala lu muy bañ wala dara, ndax fiir goo xam ne suñ boroom fiire na ko ko. Mu daal nee na ma daal booba laa dal di xam ne duhiitu min indi nafsi, maanaam sama bakkan moo ma jommal ci mbir moomu le. Mu daal di nag sadd xasaayid yoo xam ne wane na ne xolam bi sell na, dara nekku ci lu dul Yàlla. Alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Ndax nee na Yàlla boo ko booleeg lenn mu bàyyi la ak loola moom wacci àllam, boo ko booleeg lenn ci jéng jëm ci dara wala am looy bëgg wala looy ragal mu bàyyi la ak loola le. Kon nag Cheikh Ahmadou Bamba ci ak njaal biiram ci jógam la lépp jógoon ci xolam ba dara nekku ci. Mas naa toog ba mu yàgg mu ne sëñ Ibra Faati, yow de xanaa bëgg nga ma? Mu ne ko lool. Mu ne sëñ Gaawaan, xanaa bëgg nga ma de? Mu ne ko lool. Ba mbokkam yooyu yëpp daj, mu ne man.